Nijaay Moustapha Diakhaté nee na dafa am yenn ci askan bi ñoo xamante ni la Yàlla xam dolli comme dañuy tëjaate moom. Bu may dem kaso lu rëy may yóbbu. Bu may dem kaso dina bari kilifa yu futteeku def taatu neen daw ci mbedd mi neen wuy sama ndey lan moo tax lii war maa dal.
Waa kon Assane Diouf daa bëgg a dem kaso wala dafa bëgg ñu jàpp ko? Assane Diouf daal dafa mel ni mi ngi déclaré guerre li nga xamante ne nii moo di état de Sénégal. Kon duñ def lu dul déglu Assane Diouf ak li nga xam moom lay wax kii di président Ousmane Sonko, muy lu doy waar. Kon abonneel, like tey partagé, ñu digtal la li nga xam ne moom la Assane Diouf wax. Assane Diouf mii ragalut kaso de.
Waxi papa suñu nijaay Moustapha Diakhaté gi ñu commencé di circuler de. Suñu nijaay Moustapha Diakhaté nee na dafa am yenn ci askan bi ñoo xamante ni la Yàlla xam dolli comme dañuy tëjaate moom. Bu may dem kaso lu rëy may yóbbu. Bu may dem kaso dina bari kilifa yu futteeku def taatu neen daw ci mbedd mi neen wuy sama ndey lan moo tax lii war maa dal. Billaahi wallaahi. Bis buñ ci eggee xam ne Yàlla julli rek la santaane. Nit di fen ba falu buur. Fii mooy Sénégal. Fii la nit di dund nga topp ko ne danga koo bëgg, wutal ko tur, tudde ko mu sell mi, mu wóor na le bis bu nekk mu wax lu ci bokkul, terewul nga topp ci ginnaawam rek, c'est parce que dangaa far. Man faruma kenn, faruma kenn, moo tax bariwuma ay xaritu démb. Parce que réew mi ngay dox dajeeg nit sax mu ne la i grand nu mu demee ça va grand xàmmewoo ma, mais grand yow maa ngi yow ñoo bokkoon koñ, ñoo daan fowandoo, man la diw nangam nangam, te mu wóor la la wóor Yàlla ne li muy wax yépp ay duul la. Barki Seydina Mohamed. Fii ngay dox dajeeg nit mu ne la waaye grand, mais grand yow sa grand nag ma fàtte xanaa, grand ñoo bokkoon avion bi ñuy dem Amérique, mu wóor na la ne li muy wax yépp ay fen la. Ñu bàyyi leen ci rek dem ba réew mi ak àdduna bi, boo nee Sénégal ñu ne la wuu fais attention hein, y a que des menteurs là-bas. Ñu dem ba tey loolu bëgg a nekk suñu racine ci réew moo xamante ni sëñ Bamba dafay jaar, maam Alaaji Malik, maam Limaamu Laay, maam Baay Ñas, maam Bunkunta Njaasaan, xam nga li ma la jàngu bi, ay Yaasante Càndum, ay kilifa yu am maanaam valeur, yu am ay racine. Après ñu bëgg a bàyyi mu continuer rek. Réew moo xamante ni yow da ngay ànd ak nit mu topp la ci dëgg, dem ba bëgg la dugal ci ay naaféq, nga won ko ginnaaw, ñu naan la sa nitu démb, sa mbonuk démb kay lañu war a laaj. Ana ñu bon ñi nga doon àndal démb, ñi nga xamante ni fu ñu fekk lu baax ñëw wéeru ci, buñ demee ba lu baax li maanaam am nu mu doxe sax ñoom ñu koy jéem a jengal. Yàlla daf ñoo dimbali ñu nekk foo xamante ni ay mag yu baax dañ fay jaar, liggéey fi liggéey yu sell côté religion, côté diine ak tarixa, côté même pouvoir législatif, ci lépp ay mag yu am histoire, ay kilifa yu am histoire. Ñooñu ñii fi nekk tey ñoom lañu wax ne dañ leen waroon a fusiller. Moo bu ñu waxee ne ñun suñu kilifa yi fi jaar commencé ci Senghor ba ci Macky Sall dañ leen war a fusiller ak li ñu def Sénégal yëpp, kon wax ji soxlawul ñu di ko wëri. Loolu mooy xam nga la Cheikh Omar Diagne wax. Kon dañoo war a wëri tamit maaraabu yi fi jaar nga xamante ni tey lu ñu am ci ñoom lañ ko amee. Xam nga li ma la wax, jaarale leen fi ñu jaarale ñële. Loolu rek lay tekki parce que xam nga ñooñu ñoo fi nekkoon di gunge ñi fi jaar ñëpp pour ñuy def lu baax ba ñu egsi fii ñu egsi tey, ba ñu nekk dëkk boo xamante ni geeruñu, xeexuñu, bomb waddu fi dara. Mais ay gone yu juddu bërki démb en 2021 ci diggante Adji Sarr ak Sweet Beauté, ñun ñu dem xeexi ko ba kenn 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 ñemewu la sax teg tànkam ci mbedd mi, dem xeexi ko.
Premier jour ba njëkk ci kër ga 6h40 et quelque du matin, ba ki tax ñu lay saaga tey moom ba muy wàcc ay escalier am sax tuutee teemu xalangu escalier yi parce que gëmeewu ko ne damay génn wax ak presse bi. Ma ne ko non non, bàyyi yow toogal ci biir rek, parce que fii yépp ay homme de tenue ñoo fi nekk ba buntu këram civil lu ne ngay gis bip tout. Fi ma taxaw jël micro bi di wax fa lañ ma dóor ay lacrymogène, dem leen ci YouTube bi. Ma jóge fa la lendemain continuer xeex bi dem Seneweb, ñu taxawal coalition le peuple, man Abdou Karim Gueye, Guy Marius Sagna, Dame Fenkat, ñoom ñëpp tey ils sont que des menteurs, parce que lañ doon xeex démb ba taxoon ñu génn ñun di xeex tey mi ngi ci dëkk bi, mais kenn génnul xeex, pouvoir rek lañ doon wut, maanaam nguur. Ñëpp ay fenkat lañ. Ana ñu fi doon wax France dégage, kañ ngeen ko gëj a dégg? Bañ leen mayee visa ñu dugg France, xool tiim, xool asamaan si, xool mu leer naññi, ñu dem ci ay saal xool mu mel ne bokkul ak saal yañ daan dem, ca nga leen gëj a dégg ñu ubbi seen làmmiñ na France dégage. Moo tax man nawloo xeexkatu démb yi, ku mel ne Thiat, ku mel ne Fadel Barro, bërki démb rek wax na ko, je suis très constant à ce que je fais. Maanaam nit booy def dara te sa askan tax nga koy def, da nga war a constant ànd ak askan bi, pas say privilège. Mais boo waxee ñu ne waaye da nga raté, yow del topp ci ginnaaw rek. Te ñoom dañuy fàtte ne ñoom dañoo topp ci ginnaaw, kenn demu ci fenn. Ngay xool sa moroomu gor koo xam ne fa turam egg sa turu baay eggu fa, fa mën-mënam egg sa mën-mënu baay eggu fa, fa ay kàddoom egg sa kàddu baay eggu fa. Ka tax nga koy saaga moom bu tëddee dégg kooku di wax du nelaw, parce que premier jour mu ko njëkkee gis la tax ngeen gisee yéen ñaar wala ngeen miinante, xoolal mu jàng ko ci moom, muy toog ci Facebook bi di wax wallahi billahi daf ma ne grand lii yaa ma ko jàngal, yaa ma ko jàngal, say tànk la ñuy jaar, billahi wallahi. Kon bu ay nit toogee di commenter, maanaam di saaga nit, ndax boo doon saaga sax pour Sénégal, man bi may saaga dama doon saaga pour Sénégal, saagawuma pour jëmmu nit, dama doon saaga pour population bu Sénégal. Ak yow moomu di ma saaga ak sa ndey ak sa baay, yéen a taxoon may saaga seen dund gu baax gu ñoŋ. Tey ngeen bëgg a jël benn nit boo xamante ni 2 kilomètres la dox dem dàmpalu ji, ah woote fi lu ne, xam nga fen fi façon fen bu ne, ngeen bëgg a taxaw ne ñun dañ ko war a jaamu comme yéen, xam nga niñ leen lëndëmale, di lokk ay téere di wax ak askan bi. Ma fekkewaat ba découvrir lépp, wax ko waxati ko, xam nga, parce que man damay seetlu, wax ko waxati ko ba ci ay biir ay nitam, may leen yàbbi leen li ngeen di sax. Mu wëlbatikuwaat naan leen non dama xaw a soj, xam nga nangam nangam, ñu continuer ne dañuy dund loolu ñoom. Man du ma xeex ak yéen, du ma xuloo ak yéen, du ma saagante ak yéen, waaye gis nga lii may def nii, heure bu ma yeewoo moom laay def. Moo tax du ma live, du ma defate ay live toog fii, xam nga ngeen nekk ci commentaire yi ku nekk di sabante. Non non non, sama biir salle bii laay toog jekk ba dee dal, kenn du ma amerde, ma wax li ma war a wax ci réew mi, après goodbye. Waaw, koo képp koo xamante ni nag xam nga da nga cee gis sa bopp wala nga xool ne sa baay dañ ko cee toroxal, xam nga li ma la wax na la wóor ne sa baayee ko moom. Waaye man du man maay toogateeg yéen. Man sama grand frère Macky Sall ba ñu nekkee ci ay problème mu xam ne moo ma ëpp doole, moo ma mën, aw ma woon lu dul sama làmmiñ mën a jàkkaarloog moom pour Sénégal. Mais ay gone yu ndaw yoo xamante ni bërki démb pour ñu am fit ñun ñoo leen doon dimbali, ñu dem ba jox leen am réew, ñun ñu toog jàpp suñu njàmbur ne nañ leen may sens. Seen kilifa génn ne non, xam nga ñun xam nga raag rek lañu xam, ah Raag rek lañu xam. Xam nga, waaw, ku ñeme génnal. Ah, ñun ñoo génn, ñun ñoo génn. Benn ci Assane Diouf génn jàkkaarloog yow te duñ ci dellu ginnaaw. Billaay wallaay, jamais.
Kuy opposé wu rek génnal. Ñun soxlawuñu état de grâce. Loolu mbirum tapet la. Ñun xamuñu loolu. Ñun cooki lañu xam, dans le bon sens du terme nag. Na bar kuy opposé wu rek génnal. Ñun soxlawuñu état de grâce. Loolu mbirum tapet la. Ñun xamuñu loolu.
Léegi jéngu ko maay booy, jéngu ko, nangu ko, jéngu ko rek te nangu ko. Billaahi wallaahi wa taalaahi, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni ci moom rek la ñuy waat. Di nga ne su ma yëgoon, man maa la ko wax. Ba ma ko waxee Macky Sall, dañ ne kii dafa waay yow, kii dafa dof. Samay mbokk sax dañ ne damaa dof. Yow yaa ci topp. Yéen waa Sénégal, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ne moo di Assane Diouf ci li nga xamante ne ni wax na ko tey, muy lu doy waar, di attaqué ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko comme d'habitude rek. Assane moom du bàyyi, chaque jour mi ngi ñëw. Wax na ci li nga xamante ne nii moom lañ jàppee kii di Moustapha Diakhaté. Nee na nag moom du ko wax parce que moom yu ndaw yooyu du ko yóbbu kaso, buy dem kaso lu rëy rëy moo ko fay yóbbu. Kon nag Assane lan la war a wax bañ war ko cee yóbbu li nga xamante ne nii moo di kaso? Assane tee ngaa teey, Moustapha Diakhaté nga ci kaso buy tëdd di nelaw de. Yow nag bu fekkee da nga koo bëgg a fekki, defal lim def rek léegi nga fekki ko fa. Kon gi tamit dikkaan na ci Karim Wade tamit mi nga xamante ne nii fi ñu toll nii moom nee na lépp luy defar Sénégal faaw Karim Wade loxoom da ciy bokk. Kon daal Assane mi ngi ñuy proposé ki nga xamante ne nii moo di Karim Wade. Di fàttali tamit nit ñi xeex bi nga xam ne xeexaloon na ko ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci jamono bi nga xamante ne nii kii di Assane Diouf mi ngi fële nga xamante ne nii ci kër Ousmane Sonko ci jamono ji njëkkee woo ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci mbirum Adji Sarr, tani woon du wuy ji parce que député la. Ñu bëri xëyoon dem ca buntu këram, Assane fa la newoon bañ xaañoon ko fa. Moo tax mi ngi koy fàttaliku waat di wax ni kat ñi nga xamante ne nii mooy waa Pastef, ñu bëri tey jii nguur rek moo leen ñor, mais li nga xamante ne ni mooy Ousmane Sonko ñoru leen, ndax ba ñuy xaañ Ousmane Sonko ñoom ñëpp kenn nanguwul woon a jege ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko bañ di la xaañ. Moom rek moo ñeme woon a génn jiite li nga xam ne moo di xeex bi ak ki nga xam ne moo di Fadel Barro ak ki nga xam ne moo di Thiat bu Y'en a marre. Nee na ñoom rek ñoo ñeme woon a jiite li nga xamante ne nii moo di xeex bi, mais ñii fi des ñëpp ay ragal lañ woon, ñi wuñu woon a génn. Te tey jii ñoo yor làmmiñ wi naan dañuy tontul Ousmane Sonko, képp ku wax ci moom ñu dal sa kaw. Kon daal Assane chaque jour mi ngi gën di confirmer. Te nag bu leen fàtte mukk ne ki nga xam ne moo di leaderu Assane bi mu àndaloon ci élection yi jàll mooy Barthélémy Dias. Kenn ku ne xam na ne fi ñu toll nii ko jëlee nañ ko ci député bi mu nekk woon. Te fi ñu toll nii coow li lépp mooy ndax Barthélémy Dias dina continuer di nekk li nga xamante ne nii moo di maire de Dakar. Mu nekk loo xam ne coow la ba Barthélémy Dias génn tëkku leen moom. Kenn ku ne kii xam ne ni kii di Barthélémy Dias moom fii nga xamante ne nii moo di maire de Dakar moom dafa am foo xam ne fa la ko teg, maanaam ci bakkan bi la ko teg, ci bakkan bi la teg li nga xamante ne nii moo di maire bu Dakar. Mu nekk loo xamante ne nii nag ñu bëri ñu ngi ciy bàyyi xel ci Barthélémy Dias, lan moo tax mu jël bakkan bi teg ko ci li nga xamante ne nii moo di maire de Dakar, parce que moom ñàkk ko ak rey ko moom la yemale fi ñu toll nii. Ku dégg ni mu waxee ak tëkku yi nga xam ne mi ngi koy def ñi nga xamante ne nii ñoo ko yoreel li ñi nga xamante ne nii ñooy état bi nga xamante ne nii yaakaar na ni ñoo war a ñëw nangu si li nga xam ne moo di maire de Dakar. Ku dégg tëkku yi nga xam moom la leen Barthélémy Dias def, nga xamante ni Barthélémy Dias maire de Dakar jaral na ko lu ne. Député bi sax boo déggee Barthélémy Dias xam ni moom amu ci soxla daal, daanaka moom bàyyiwu ko xel. Lim gën a bàyyi xel mooy maire de Dakar bi nga xamante ni moom la jiite. Mu nekk nag loo xamante ne ni Macky Sall toog na fi ba jege mosu koo yilif muy maire bu Dakar. Moom nag mu nekk koo xamante ne ni moo ko yilif. Est-ce que état bi dina mas a bokk ci ñi yilif maire de Dakar wala déet? Dinañ si xam dara. L'essentiel daal jëli woon nañ fi Khalifa Sall ci jamonoy Macky Sall ci maire de Dakar. Est-ce que moom Barthélémy Dias mi da ciy topp wala du ci topp? Dinañ si xam dara. Li ñu xam daal fi ñu toll nii mooy affaire yi cat na ci moom.
War nañ ko ndomba, ndax dina fa jóge wala du fi jóge, dinañ si xam dara. L'essentiel daal, pexe yu bëri gars yi teg nañ ko ne bis buñ ko attaqué, ki nga xam ne di Barthélémy Dias dina jóge ci maire bu Dakar. Ndax dina fi jóge nag wala du fi jóge, essentiel mi ngi ci suñ kanam. Ndax Barthélémy Dias dina dem ba dootu yor dara ci Sénégal, mu nekk loo xamante ne ni dina bett ñu bëri. Barthélémy Dias dem ba dootu jiite dara dara loo xamante ne ni ci wàllu état la. Kon di leen wax abonné leen, like tey partage.